Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñoo ngi siyaar ñëpp, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nangu ñu suñu jaamu Yàlla. Su ko defee ñëwaat si Al Khalifa TV. Tey ñu bëgg a ñëw si wàllu xibaar bi ñu jot léegi léegi si ki nga xamante ne mooy Cheikh Niass, di doom si Sidy Lamine Niass, jël quarantaine lee xotti ko si en direct, ne moom léegi dafay renoncer la nga xamante ne mooy nationalité am sénégalais. Nee na nekkatul sénégalais. Parce que lu tax? Parce que lii Macky Sall def, loolu moo ko naqari, parce que moo tax mu ne moom léegi de dina génn réew mi, c'est dina jël Walfadjri nekk en vente, dina ko jaay, génn réew mi. Waaye nag bi nga ko laajee fooy jëm, ndax da ngay dellu France wala, mu ne moom France keroog la fa jóge, waaye liyom passeport am jeex na, waaye dina jéem a xool fan lay dem actuellement ni, waaye xamagul fu muy jëm nee na. Waaye nag nee na actuellement nii fi mu toll nii nag du dina renoncer, dina bind pour nationalité Sénégal bi amoon mu daal di deñ, xooli leneen. Loolu la wax nag. Kon su ko defee rek, incha Allah, xamuñu nag ndax colère moo ko jàpp wala moo tax nit ki lépp looy def rek da nga war a ànd ak sa sago, parce que soo meree jëf rek après mën a toog a rëccu ko. Waaye nag liñ jot a gis moom, waa ji laaj na ko ndax nekkul da nga mer moo tax defee ni nga ne jëfee ni nga jëfee nii, mais nee na moom demeewul noonu. Kon su ko defee rek, ñu toog déglu rek, incha Allah, li si kanam raw li bët dina xam ndax moom loolu dafa meroon moo tax mu def ko, wala li muy def mooy ànd ak conscience am, moom la neex, parce que gis na doxalin réew mi. Te nee na tamit Walfadjri mën nañ jékki-jékki rek à tout instant mën nañ ko coupé signal bi, internet bi dem mën nañ ko coupé à tout instant. Moo tax comme de instant yi moom moo ngi ci sikki sàkk rek, moo tax mu ne moom loolu lay décider, incha Allah. Kon su ko defee rek ñu déglu ko. Wasalaam.